Dal leen ak jàmm seen ànd ak seen YouTube Tas Info. Bu dee gan nga abonné. Lu jëm ci li nga xamante ne moo xewoon moo di manifestation bi xewoon na ci fan yi, ki nga xamante ne moo di Gouye Gui génn na am ay kàddu yoo xamante ne feesal na ko jëmale ko ci ay ñi nga xamante ne ñoo di ay mbokki lutteuram, naka noonu mboolem réew mi. Naka noonu mi ngi xamle ni mboolem lutteur yëpp war nañoo jug ànd ak ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko ngir soutenir ko, ndax kat nee na ñun képp ku ci jukko ci ñoom ñooñu di mbër yi ngir dem bëri ji la muy àndal ci ay jeunes, ñooñu ñëpp xaaj bi yëpp buñ ko xoolee xaajaat bi ñëpp daanaka kii di Ousmane Sonko moom lañ faral. Kon nee na ñun ñi nga xamante ne ñoo di mbëri te jeunesse bi ñor ñu te jeunesse bi di ànd ak ñun, ñu war di jàppale ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko lan bokk, ndaxte li nga xamante ne moo am moom moo di ni lii ñu ko teg nee na injustice la ko teg moom, ndaxte lu jëm ci ak nit nga ne ko coppet dugal pamte pamte yooyu yëpp, nee na moom Gouye Gui loolu nekkul loo xamante ne moom da koy rafetlu moom noonu. Te itam moom Gouye Gui mi ngi dànkaafu ci naan kat nan moytu, ndaxte sénégalais ku daa bëri yërmande, ndax moom ma ngi ci joxe exemple sax moom Gouye Gui ci bi nga xamante ne Zoss damoon na ab baaraamam, ci ni automatiquement nit ñi dañ ko yërëm, ci ni lii nag mën naa sabab nit ñi yërëm kii di Ousmane Sonko ba mujjee nit ñépp màbbiku ànd ak ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko.